Maa ngi ci benn espace boo xam ni hectare suuf 30 ba 40 ba 50 millions lay jaar. Maa ngi ci espace boo xam ni 10 at ci ginnaaw bay dong lañ fi doon def, bay wala sax mu nekk espace inaccessible. Maa ngi woon ci benn espace boo xam ni ay golo dong nga fi doon gis, yenn saa yi jaan ak ay déeg. Maa ngi ci espace boo xam ni ay guy yu ngan nga fi gis, gox boo xam ni dañu fa doon toppatoo environnement bi bu baax a baax. Mais am réew dafay am développement. Loolu moo tax fii la autoroute à péage bi jaar, bi nga xam ni moo jógee Dakar aw Sindia aw Ngekoox dem ba Kër Balla Lo. Muy autoroute boo xam ni suñu gouvernement bi def na ci xaalis bu bëri ak ay partenaires am. Waaye du loolu moo am solo, ndax loolu moo jaatu ci nguur. Muy autoroute boo xam ni ay doomi waa Sénégal ñoo ko tabax, lëkkatloo ci ay ingénieurs yu Sénégal ak ay Chinois. D'accord, loolu itam amul solo. Li ñu gën a amal solo mooy fi ñu def autoroute bi. Ku nekk xam nga ni indi na ak yombal ci dem ak dikk ak rapidité ak li muy dugal ci wàllu xaalis. Avantage la ci wàllu koom-koom ak dëkk buy développé. Mais loolu taxul ñuy wax. Li tax ñuy wax mooy autoroute bi fi mu jaar bari woon na lool àll, bari woon na lool environnement, bari woon na lool ay déeg ak ay tool, surtout ay tool yoo xam ni dañu ko occupé woon di ci bay at mu nekk, mu nekk dund waa gox bi. Tey foofu la ñu awale tali bi. Li des ci suuf si, mairie bi daggat ko def ko ay kër. Avantage yu kan xamuñu ko ba léegi. Mais li ma leen bëgg a woon mooy li ci des lépp, baykat yi amatuñ ci accès benn yoon. Ku mu ci doon, milliardaires yi ñoo ñëw jaay la doole, jaay la xaalis. Faw nga jaay leen sa tool par la force, lu ko mooy dootoo am accès ci sa tool. Fii may waaje wane ay hectares yi hectares la. Grillage bi ngeen gis, waa autoroute bi ñoo ko fi def, parce que li tax ñu def ko fi wàllu kaaraange la, lu am solo la, parce que kenn wala benn sàmmkat du am sañ-sañu traverser autoroute bi ak sa ay nag ak sa ay bëy, parce que wàllu sécurité moo tax. Lu am solo la. Kon respecté nañu ñoom seeni ay kaddu comme ni ñu ko waxee woon. Mais après fii nag ci ginnaaw foofu laay wax, ay téeméeri téeméeri hectare la. Da ngay xool ba fu sa bët yam, baykat yi dañ fi doon bay. Gis ngeen ni ab jàtti gerte la, waaye tey soppi nañu ko ay moomeel individuel. Benn milliardaire mooy ñëw jënd ko ci loxo baykat yi, accaparé ko, ut ci benn yoon am ci accès. Baykat yi li desoon comme extension dagg nañ ko ay kër. Ñoom liñ ci jot a jaay kës néew dañ cee tabax. Nee nañu ñoom ñëpp mujj nekk ay ndóol. Fii ma nekk nii ci commune bu Sindia la bokk, nekk diggante Sindia ak Ngexoox. Digganteem ak Dakar 30 minutes la wala 25 minutes. Mais boo seetee àll bu amoon développement la ak wàllu koom-koom. Imaginel tey fii lu ñu fi mën a taxawal ci ay industrie, ay petites et moyennes industries yoo xam ni nit ñi mën nañ cee liggéey di ci daan doole, xale yi mën nañ cee liggéey di ci daan doole, ci ay gouvernants yu am vision comme suñu ay maire. Bu fekkee amoon nañu vision, mun nañu créer emploi fii en collaboration ak gouvernement bu Sénégal. Dañuy am accès ci wut ay béréb yu ñuy mën a jaayee. Yaa ngi ci wetu autoroute bi, mais xalaatuñu ko. Ñoom ñëpp dañu soppali ko ay courtier, parce que baykat bi bu jaayee suufam dina dem outil de libération. Pourcentage bi ñu ciy lekk moo leen gën a intéressé. Seen yoon nekkul ci baykat yi moomoon àll bii tey nga xam ne ay téeméeri téeméeri hectare la. Fi ma taxaw nii ci wetu guy gu mag, bu ñu musaan di bay ba ëgsi fu mel nii, kenn du ko bay, dañu ko doon dékk, parce que guy gu mag la gu am beneen njëriñ nag ci tool bi, ndax suuf bi mu nekk Du ñàkk tos. Suuf bi mu nekk daf koy dundal. Mag ñi dañuy wax ni paratonnerre la. Kon baykat yi mun nañ ci mucc ci lu bëree bëri ci jamonoy nawet. Mais fii en même temps dafa nekk ci foo xam ne place ndox la, parce que lii ko séq lépp ay dédd la, ay dédd ak garab gi ñuy wax neb nebu tubaab. C'est-à-dire mu nekk suuf bu am valeur boo xam ne fii ak mu ngi nekk ci loxo baykat, baykat mun na waat ni moom millionnaire lay doon. Benn hectare ngay bay fii tomate, def récolte boo xam ne ay tonni tonnes la. Benn hectare ngay bay fi pomme de terre, def récolte boo xam ne ay tonni tonnes la. 5 mètres ngay gas, maximum 7 mètres egg ci ndox. Mu nekk benn potentialité boo xam ne ci baykat yi ak ñi dëkk ci diwaan bi kenn xamul nu mu toll. Bayatuñu ko, d'accord, mais nañ ko changer naneen. Nañ fi def lu ñuy liggéeyee, nañ fi def lu ñuy daane doole. Mais tey fii yëpp, fii yëpp ni ma leen di wan, jaay nañ ko ay étranger, jaay nañ ko ay millionnaire. Da ngay xool 100 hectares ci côté bi, xool 100 hectares ci sama ginnaaw, xool 100 hectares ci côté bii, waaye doo gis lu dul ay étranger. Ndeysaan, xoola xoola roppalaan gi ma di la wan, muy roppalaan yi nga xam ne ñi jënd seen i tool ñooy def wàllu tourisme, di xool seen i tool, di survoler seen i ay tool. Malheureusement, c'est vraiment dommage, c'est vraiment dommage. Ndeysaan, ñun ay étranger la ñu fi léegi, ñun ay étranger lañu fi léegi. Tubaab bi jënd nañu suñu ay tool, di survoler suñu ay tool, di ñu tiim à quelques 20, 40 mètres, ay quelques 20, 40 mètres, di def ay espace ci biir guy, di ñu wër, di défiler suñu kaw. Ñu mujj mel ni nekk ay jaam ci fi ñu dëkk. Quel pays! Ay kilifa yu amul benn xalaat comme ça. Tubaab yi jënd suñu ay suuf. Boo demee wala nga def manifestation, ñu jàpp la, jébbal la procureur, ñu tiital la, tëj la 3 weer, libéré waat la. Dootoo ñimee kaas. Boo kaasee, say mbokk ni da ngaa bëgg a të, ñëpp terroriser la, nga mujj na xumu doon ab ndóol boo xam ne xamoo foo jëm. Waaye ñu mujj soppi suñu gox bi place su millionnaire yoo xam ni ñun ñi ko moomoon dëkk fii ñoo fi gën a ndóol, ñoo fi gën a ñàkk, te kenn du ko dénoncé. Ñëpp àndandoo ñu pat, muy souffrance bu métti. Takkusaan ñu taal seen roppalaan yi ndaw yooyu mel ni moto, tiim ñu, di ñu survoler ay 30, 40 mètres ci kaw, def espace ci guy yi. Am na foo xam boo fa doxee ñu dàq la. Bu weesoo même grillage bii nga xam ni waa autoroute bi ñoo fi def wàllu kaaraange, fële ci kanam grillage la. Su ma gisee benn yoon bu ma mën a traversé, mun naa doxaat 5 kilomètres, du ma gis faneen fu ma jaar, parce que amatuma accès ci sama suuf. Diiwaan fépp dañu ko tëj, fépp dañu ko collecté. Dama fa doon bay, sama toolu maam la woon, sama toolu tonton la woon. Tey ñu mujj fi nekk ay étranger. Ku ñu ko teg? Billaay nekkul ni dañoo ndóol, billaay nekkul ni dañoo bëgg xaalis. Dañoo am ay dirigeants yu médiocre yoo xam ne pourcentage bi ñu am ci ñun bu ñu jaayee suñu ay tool, loolu moo leen gën a intéressé, de telle sorte que dañu ñuy encourager pour ñu jaay suñu ay tool, pour ñu jaay suñu ay suuf, pour ñoom ñu am ci pourcentage, ñu jël loola xaalis boobu. Parce que li ñuy gëm loo mooy boo jaayee di nga mën a tabax kër gu baax, nekk fa ak sa njaboot. Benn kër nga jaay ay hectares yi hectares yi suuf. Xoole ki nga ko jaay, defu fi tous, bu weesoo grillage bi mu fi def. Mais tey mu ngi toog ci kaw valeur boo xamante ni bii banque bu mu dem mu garanti ko, mu tabax li mu bëgg a tabax, mu investir li mu bëgg a investir, exploiter li mu bëgg a exploiter. Alors yow, sa maam moo ko gajjoon, yor ci sa papa di ko dundal, am ci teraanga, tabax fi tabax bu méngoog jamonoom. Sa papa yor ko di ko exploiter, tabax ci ay tabax yu méngoo seen ay jamono. Yow, lu tax mënoo ko yor di ko exploiter ngir nga tabax ci ay tabax yu méngoo sa jamono? Parce que foog nga ni mbay mënut a tax a tabax. Ku la ko wax waxul dëgg. Bu fekkoon woon ni mbay mënut a tax a tabax, kenn du jënd sa suuf, parce que sa suuf doye wuñu ko lu dul mbay, parce que sa suuf doye wuñu ko lu dul tabax, parce que duñ la soppi doxandéem, parce que duñ la soppi jaam, parce que duñ la def ko waaye di, parce que duñ la xeeblu. Tey ñun ñëpp a tuuti ci fi ñu dëkk, ñun ñëpp a xeeblu. Àll bu jekk bu naat bi, ñu mujj def ñu ci ay étranger. Àll bu neex a dunde bi, àll bu neex a def promenade bi, tey ay walliyaan dong lañu ci, ay seetaankat dong lañu ci. Te denn sababu ko ludul ay maire yu ñàkk vision, ay maire yu amul xalaat, ay maire yu arrogant, ay maire yuy ngand ngandulu, ay maire yoo xam ni fii ak gëmoo li ñu gëm ñu def la ennemi, di xeex ak yow, di la def face.
Soppi leen noon, yéen ñi soppi leen ay ndóol, lànk leen, bañ leen. Vraiment, ak méthode bii nii, bu ñu ko continuer, dañuy gën a ndóol, dañuy gën a ñàkk. Te suñu maire yi dañ ñoo yàpp, suñu maire yi nawloo wuñu ñu, suñu maire yi amuñu benn respect ak ñun, amuñu xalaat ak vision. Te yow amoo xalaat booy joxe, yow amoo sañ-sañu wax, te nga dénk ko li nga moom pour lan? Continuer leen le combat. Le combat mooy garder suñu suuf, le combat mooy dund ci suñu suuf, le combat mooy am teraanga ci suñu suuf, le combat mooy ba keroog ñuy dee ci suñu suuf, ñu sóol ñu ci suñu suuf ak fierté, ak liberté, ak bañ. Vraiment, nekk leen ay dëgg-dëgg citoyen. Est-ce que xam ngeen ni suñu maire yi ñu am, ñun ñoo leen gën a nekk ay citoyen? Oui, parce que ñun ñoo leen gën a bëgg suñu diwaan. Bu leen nangu mukk ñu def leen ay étranger ci seen diwaan, lànk leen. Jaa nga jëf mbokk yi ci ànd bekk MMD Média. Le combat continue.